Moo tax gars yi dee leen xool carte d'identité yi di takk jabar. Carte d'identité yi dee leen ko xool. Waaye dem ba am 60 ans di door a takk jabar, mbaa 40, 50 ans. Ah, la sama waaja doon wax xarit ba naan ko: "Yow de, sa chômage bi da ngay toog ba yàgg rek retraité. Sa chômage bi dafa yàgg lool, baatul da ngay xëy rek retraite." Mais deel xool, teel a takk soxna, Yonent bi nee na day ubbi wërsëg. Sëñ Abdou wax na ko barki démb, benn njabootam mu ni ko: "Waa diw, da nga dul takk jabar?" Mu ne: "Damaa amul lu ma koy dundale." Ne mu ni ko: "Yow gëm nga Yàlla waaye wóolu woo ko. Xamoo Yàlla ki ëpp responsabilité lay déglu ñaanam." Waaw, gis nga, ki ëpp responsabilité moom la Yàlla di déglu ñaanam. Te néew na lu célibataire réussir lu borom kër réussir. Seetlu leen ko rek, célibataire néew na mu réussir lu borom kër réussir. Borom kër Yàllaa koy jàppale. Moo tax ne boo amee 60 ans war ngaa am doom ju la mën a fajali daan. Waaye day fekk nag au moins nga takk soxna. Waaye ku ñëw nga dàq, boo dee jigéen. Soo dee góor, ku ñëw nga ni: "J'ai pas encore le temps, nangam ak i nangam, je mène ma vie jusqu'à lu kenn xamul."